Doomu Cheikh Tall Jum bi.
Waa ji tamit am dooleem bu bëri bi war a dem liggéey, amul lu mu def moom it lu dul.
Waa man waa léegi man.
Ñàkk fayda tamit quoi.
Man kii dama ko xàmmee sax, xale bi, ndax man dama daa.
Non, am na ñoo xam ne je sais pas, xel la wala mala.
Sénégalais.
Ponkal bu toll ni yow, am doole, war a liggéey, war a jaay gerte wala je sais pas, war a fonder famille, war ñu déglu la, c'est lu cool. Dem nëbbatu si faux profil, tuddee sa bopp Kocc, di jël ay vidéo di dugal, di chantage. Loolu ba kañ? Mënul wéy. Mais tamit, est-ce que xam nga ni man mere naa police Sénégal de, mais koo xam ne yàq na junni aduna ay nit, lan moo tax ñu koy suturaal? Kii ba mu ñëwee cëpp sa kaso ba wala bañ ko téewee cybercriminalité lañ ko waroon vidéo génnee tuuni comme nu mu ko doon génnewee tamit. Sëñ Pape, dafa am na loo xamante ni vraiment dafa war di Ay droit de l'homme, droit de l'homme, moom ñi mu doon def, ani seeni droit?
Waaw.
Moom heure bi waroon na fekk ñu summi ko sa cyber ba, def ko taatu neen, ñu filmer ay kooyam, xool ndax bu baax bi la yor wala bu cëq la yor wala nu mu fa demee, nu mu yàqee ay papaay jàmbur, ñu yàqee noonu addunaam, nu mu yàqee ay jëkkëru jàmbur, ñu yàqee noonu addunaam. Man daal Sénégal, man daal je comprends pas. Reewande, reewande koy faj. Xam nga kii fu mu ne nii, lu mu am dafa yomb. Def nañ ko garde à vue, 2 fan la def police, yóbbu nañ ko kaso. Fu mu ne nii kaso day dem foofu, kenn du ko dóor, kenn du ko saaga. Am na alal, jabaram mooy xëy di ko yóbbul ndékki, ay pain raisin, heure añ ñu andil ko dibi bu neex tap, jox ko ay boisson, mu toog foofu di guddal sikkim. Ñu tëj ko benn 3 ans, 4 ans, après mu génn nekkaat ci lu mu nekkoon. Pour lan? Pour lan? Pour quelle raison? Kii sénégalais ñoo waroon def justice ci moom, parce que gars yi xoolal, dañuy gis ku rey nit sax, ñu tëj ko benn 5 ans, ñu bàyyi ko. Kii léegi nga dégg bàyyi nañ ko. Billahi, si ay lijjanti la ñuy dox. Yow xam nga Sénégal ñaata yoon la ñu jàpp ay jaaykatu drogue, nga dégg leen jàpp nañ leen, moo gën a garaaw fop, libéré nañ leen. Nga dégg ay multimilliardaires yu defoon nag su lu doon, libéré nañ leen. Kii billahi da ngay jékki-jékki nii nii am na ay avocat. Kii bu doon avocat nit la, waroon na taxaw mu ne kii du ma ko défendre, na wooy papa mu défendre ko ak yaayam, mais man avocat du ma défendre kii. Mais da ngay gis yenn avocat yi dañ leen di fay alal, ñu dem gis monsieur le doyen des juges, mu ne kii lu ñuy wax si moom wóorul, amuñu ñaaw njortu, xëy na kii faux bi la, original bi feeñut. Ñu jékki-jékki léegi ñu lamsal ko, may ko liberté provisoire. Fa lañ jëm de.
Waa léegi.
Fa lañ jëm, liberté provisoire.
Léegi.
Ah waaw.
Xale bi ñu ne Babacar Dioum la tudd, di doomi Cheikh Tall Dioum. Man dama daan dem Bourguiba kër baayam. Jabaru Cheikh Tall Dioum yëpp samay xarit lañu woon. Su xew amaan ni ñuy woowee taasukat yi ñuy ñëw di animé, man kër Cheikh Tall Dioum lu fa mës a am man la ñuy woo, ma ànd ak samay bongo ak samay tama. Yaa ngi dégg? Kii tey fa mu toog la toog, dafa jàng sénégalais yi ni ñu mel, comme ni ko Adamo di waxee rek. Maa nga ba Allemagne, nekkuma Sénégal. Taatu jàmbur bu ma dugal, sénégalais yee ma ko jox. Moom mii daf leen a gën a muus rek, ëpp leen xel. Ubbi paasam tujje ko Kocc Barma, sénégalais yi di jël ay taatu nit di ko ko yónnee. Man mii toog naa, ay nit yëkkati ay taatu jàmbur ne ma mbaaye kaa ngi nii, wane ko, ma saaga seen ndey. Ma ne leen yéen da ngeen ma xam ci weeraate, da ngeen ma xam ci sulli xaawi sutura nit. Ku ma ko defati te yow Kaliphone, ñàkkul ne am na ay ñu xam ne jël nañu ay taatu nit yónnee la ko ne pour nga weer. Donc moom mi victime la, sénégalais yi ñoo lay bon loo. Kii tey taat yi mu yor yépp du moom moo dem di leen wëri. Taat yi mu dem yépp du moom moo dem, sénégalais yi ñoo yëkkati taat di leen ko jox. Adamo tey fi mu yegg tey, sénégalais yee ko fa eggal. Lan moo tax Adamo ba mu nekkee Adamo ba tey mënut a daanu? Adamo ci dëgg la ne de, moo tax mu jafandu fu dëgër. Boo waxee mu ne man mu duma daanu, saaga leen ndey, parce que sénégalais yi ñoo ko aj. Gis nga yàlla ni nga mer rek la la yàlla yi di indil, ni nga la la yàlla yi booleel. Gis nga ni nga mel, xeet boo gis ni ñu mel ci boppam, noonu la leen yàlla di indil ay nit yu leen xam ne noonu la ñuy dundee. Tey kii bu toogoon ubbi sit Kocc Barmaam.
Benn Sénégalais yónneewu ko ay taatu jàmbur. Xam nga ni kii jugewul Burgi ba dem Tambacounda, jugewul Burgi ba dem Ziguinchor, jugewul Burgi ba dem Wélingara. Te boo duggee site Séné Porno, taatu Ziguinchor a nga fa, taatu Wélingara nga fa, taati nanga nga fa, taati nangam. Sénégalais yi ñoo koy jël di ko ko jox.
Ak guddi àjjuma bi, man site yooyu xaw ma fuñ koy cliquer, xaw ma Google la wala YouTube wala fan. Barki yonent Yàlla moom.
Yee, man de duma fen, dugg naa fa.
Barki salaatul fatiha, musuma si dugg ak guddi àjjuma bi.
Man de duma fen.
Man barki dem laa gis ay iso naan bipolaire, xaw ma biprono. Barki rasulillahi ak Yàlla, bu ma fekkee sama njërum ñu doom, musuma xam koccu seen site yi nu mu tudd te da ngay cliquer. Je sais pas, barki Alxuraan, billahi wallahi.
Man de Sàll ngaare, xam nga man nee naa la man fen, man dumay fen. Man de dugg naa Séné Porno.
Loo fi doon wut?
Duma dañ kumpa. Musuma mani musuma xalaat ci àddina que ne dëkk bu toll ni Sénégal dina am site pornographique. Boo bindee Déglu ma rek, déglu ma.
Billahi, ah, dégg Naa gars yi estati ko bi porno xaw ma ak Boy Dakar.
Déglu ma.
Yàlla xam na ni même site yeneen yi lépp luy def affaire yooyu, barki rasulillahi, musuma cliquer site yooyu.
Maa fa dugg Kaliphone, maa fa dugg Kaliphone, man mii kaay ma nettali la la fa xew.
Léegi fooy jaar? Google ngay dem.
Google ngay dem, nga bind Séné porno wala porno Sénégal, mu génne la site yëpp. Sénégalais yi am nañ lu mat 100 site.
Rabia, pare nañ si cas boobu.
Sénégalais yi am nañ site yu bari ci porno bi, ñu jël leen dugal leen fa, xale yi ndaw ñuy def taatu neen. Léeg-léeg nga gis fa yi tere yu jëm jam ñaajo, tere yu jëm Sicap Mbao, léeg-léeg nga gis fa rëdd yu jëm Burkina, léeg-léeg nga gis fa rëdd yu jëm nangam. Xale yu góor yi, léeg-léeg nga gis fa bu mel ni compa, léeg-léeg nga gis fa bu mel ni équerre, léeg-léeg nga gis fa bu dëng jëm gauche, léeg-léeg nga gis fa bu jur. Ah, yow tamit nit man dama Man doo fay.
Wala doo fay. Da ngay ñëw rek cliquer.
Dama ne man communiqueur laa, man communicateur laa, donc dama war a xam, foog ma xam li xew ci àddina.
Man mii damay communiquer.
Il faut être intelligent.
Xam nga tey mosuma cliquer.
Xam nga tey su ma fa duggul woon, xam nga tey su ma fa duggul woon tey, soo ma ci laajee du ma mën a wax, waaye maa fa dugg. Mu nekk lu ñaaw, lu salte, nekk loo xam ne Kaliphone day tax nga gën a naw sa bopp. Kaliphone, man bi ma duggee foofu dama gën a nawaat sama bopp. Kaliphone, man duma appel vidéo, man bañ naa ko ba sax duma wootante téléphone. Man pour nit wax ak man enregistré ma sa du ma ne du am de, waaye lu jafe lay am lay nekk. Du ma appel vidéo. Man boo ma woowee ba taal sa caméra sax dama lay ko bloqué. Man du ma appel vidéo, du ma yónnantey photo, du ma yónnantey taat, du ma yónnantey nara, parce que ñi ngay jëflanteel danoo bon. Tey ña nekk ci site porno boobu yëpp ñu dugal leen fa, ñu nekk ay Sénégalais, ña ñu doon jëflanteel ñoo ko fa dugal. Kii dafa ubbi sitam rek di wut xaalis, dafa ubbi sitam di wut xaalis. Tey Sénégalais yi ñoo koy jox marchandise bu mu dugal ci sitam, parce que tey soo duggee Séné Porno, ay ñu dëkk Casamance nga fay gis. Xam nga ne doomu Cheikh Tall Jum jii day du doxaan joolaa bu ne Casamance. Soo duggee sitam, ñu dëkk Tambacounda nga fay gis. Xam nga ne doomu Cheikh Tall Jum jii du doxaan bambara sénégalais yi dëkk Tambacounda. Mais ñoom ñiy génnante seen biir, ñoom sénégalais yi, ñoom ñooy génn. Tey da ngay génn ak nit ba pare, mu pare mere la, jël say vidéo partagé ko. Adamo dafa nekk Sénégal, Allemagne la ne, kañ la gëj Sénégal? Mais Adamo kaa yi mu kaa yëpp dañ ko ko yónnee, dañ la koy yónnee. Man chaque jour Kaliphone ma jot nit koo xam ne daf ma naan: "Mbaaye, dama la bëgg a fay kaa bi, kaa bi, kaa bi", parce que ñoom loolu la ñu yàkkamti. Dañuy weerante, dañuy waxante lu bon, dañuy jëflante lu bon. Te pourtant yii amul Gàmbi. Gàmbi dañoo am kocc. Est-ce que Gàmbi am nañ ko tudd kocc kuy génne seeni taat? Mali gii am nañu kocc. Est-ce que Mali am nañ ko tudd kocc kuy génne seeni taat? Guinée gii am nañu kocc. Est-ce que Guinée am nañ ko tudd kocc kuy génne seeni taat? Mauritanie gii am nañu kocc. Est-ce que Mauritanie am nañu koo xam ne moo leen teree nelaw ku tudd kocc kuy génne seeni taat? Lan moo tax ñu ñëw ci réew moo xam ne ñoom nee na ñoo gën ci àddina, réew moo xam ne boo taxawee ñu foog ne li Yàlla bind ñoo ci gën, ñoo gëni kilifa, ñoo gëni ay mbindeef, ñoo gëni ay wàlliw, ëllëg yombal xiyaam bañ nañ ko ba tey bu ñoom ñu duggul àjjana kenn du dugg àjjana, ñoom ñu am ay kocc ki ay nangam, parce que dañoo bon. Mooy li ma la doon wax.
Bon googu nag ci la yàllay seppi di génne ñu mel ni ay Kocc ci ñoom di leen ko tegal, ci la yàllay seppi di génne ñu mel ni ay Adamo di leen ko tegal, ci la yàllay seppi di génne ay président yoo xam ne dañ leen di mitital. Parce que suñ leen fekkoon ñu baax, dañuy def lu baax. Tey Kocc su fekkoon population bi baax, bëggante, yéenante jàmm, système bi du dem. Parce que danaan tey su ma génnee koo xam ne nii tey dama génn site pour génne ay taatu jàmbur, tey sénégalais yi duñ ma yónnee taat sama site bi. Kocc kon première une semaine am lay tëj sitam. Mais Kocc dafa génn rek, ñëpp songi ko. Ñu ngi koy wax, nee nañ Kocc boo ko messager mu wuy la, koo xam ne boo ko messager mu wuy la. Kaliphone, xam nga sénégalais ci mën a fayantoo ak ci mën a defante lu bon. Ku dem bay jël nit di ko liggéey, di ko dugal ci gémminu néew, ku dem bay fekk néew bu dee nga ubbi gémminam ak néew ni mu rakloo, nit ku dee nga xam ne soo ko déggee sax da ngay tiit, mu jaral la nga fekk néew bu dee nga sulli ko, di ko laqarti, di ko laqarti, xalaatoo malaaka yi, xalaatoo jinne yi, xalaatoo rab yi, xalaatoo néew bi màtt la, nga ubbi gémminu néew bi dugal ci téere. Ndax lan? Dama bëgg a yàq sama moroomu sénégalais.
Dogguma la, dogguma la. Maa ngi gis ay yenn kaña di naan kii du Kocc, moo tax tontu ma leen. Ma gis am ñu naan Kali, y a des gens qui disent que c'est pas Kocc.
Bàyyil dulkati ndaanaan yi.
Moo tax yéen ñii di naan c'est pas Kocc, dem leen nga naan ñu Kocc. Man awma seen jot. Man du ma ñëw taf nit fekk awma si lu leer. Bu ngeen demee sax Instagram, si Instagram DJ Xësa bi nekk 2STV, nga xam ne ay àdduna ni ko gis, dugal na ko sax si comptam foofu. Bu ñu nee doomu Cheikh Tall Dioum bu tudd nangam Dioum, ñii foowandoog moom, ñi bokkoon ak moom classe, ñoo ñëpp waroon nañ am sax ay photo de.
Nuroo naag Cheikh Tall Dioum de, kii day nuroo nañu.
Yaa ngi dégg? Non, dama ni dof yi ngeen doon ni naan du moom, du moom, moo tax tontuma leen sax. Man
Moom yaayam sax dama ko xam, yaayam dama ko xam.
Vérifié wu ma ko, aw ma seen jot. Démb am na ku ñu doon wone benn waaye bu xaw a leel ba waa ji def vidéo naan du man, du man, du man. Kii moom la, leer na. Dama ne Sénégal la ñu dëkk ñun ñëpp. Bu ñu Doomu Kaliphone, bu ñu ne woon doomu Kaliphone, war nañu xam Kaliphone ñaata doom la am, bu góor wala bu jigéen.
Yaayam ak a baax.
Bu ñu nee doomu Kaliphone, ñi bokkaloon classe ak doomu Kaliphone yëpp waroon nañu am photom depuis temps enfance. Kon kii waa ji ay photom waroon na génn bu yàgg, parce que Bourguiba la dëkk te ñëpp xam nañ doomu Cheikh Tall Dioum yi kan ak kan la, te turam dañ kaa tudd, ñu ne mooy xaw ma nan El Hadj, xaw ma lan Dioum. Donc ñi bokkoon classe ak El Hadj Babacar Dioum, bokkoon ak moom génération, ñooñu waroon nañu am photom depuis jamono ba muy fecc fuural ak kii kenn xamul, ñu partagé ko réseau yi.
Babacar.
Kon kii waroon na siiw depuis bu yàgg.
Dama ne.
Waaw.
Kali, bàyyil ma dulkati ndaanaan nii. Fi mu ne lii may wax moo leen di pikiir nii te xamuñ ni man damaa belende. Yow toogal rek jël sa kaasu café. Sànq ba ma la nee waxuma, mere nga ma. Ma ne la damay jaay, nga ne ma teel a kii. Xam ngaa ne ma siifee, dama xamoon ne ma siifee kenn du wax, moo tax ma ne xaar ma noppi, may ma rek ma tëj làng gi. Kii yaayam nit ku baax la, ay doomi ñeeño yu riis leen jur. Yaay ji ci famille mbaween gu riis gu am maanaa la dëkk bokk. Waaw, baayam bokk ci njumeen Seex Taal Jum. Moo tax suñu maam yépp amee jabet. Moo ñu indil boisson Lisa, suukar ko ba mu saf sap. Meere ku yeewu ne jëndale ma Lisa, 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 ñu koy jaayee 100 francs. Meeri tàpp ci Lisa bi di naan, Lisa bi di naan, mu couleur Lisa bi, bii mu def ko couleur bu verte, bii couleur bu jaune, bii couleur bu rouge, bii couleur bu marron, suukar ko ba mu saf sap. Meer yëpp a jabet, paa yi ñëpp a jabet. Lisa, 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 Lisa. Kon kii du réer, boo ko nee jàkk xam ne Seex Taal Juma ko jur, benn lanu. Waaw, dama ne Kocc Barma, réew mu mel ni Sénégal war naa mën a am Kocc Barma. Réew mu mel ni Sénégal war naa mën a am Kocc Barma, parce que Californie ñi dañoo bon. Te xolal ñii ñëwi ñoo gën a garaaw ñii. Californie, Sénégal toll nañ ci jamono boo xam ne amatul dellu gannaaw ci lu bon, jëm kanam la. Xoola bërki démb làmb ji bi xale yi génnee, xoola population bi, jeunes yi bu ñu génnee ci làmb ji Californie ba nga seetaan leen. Hey, hey, xoola nit ñi, xale yi boo leen xoolee sax xam ne ñii dañoo dof, dañoo perturbé wu. Topp topp autoroute bi di daw, naaj bu tàng bi ak carax yi, léeg-léeg nga daw ba sa carax dagg, nga ñàkk tooy xipp, tilim xin xunn. Ñii ñooy ñi gën a garaaw. Ñii gis nga génération bi ñëw, ñoo nar a gën a garaaw ñoom Kocc ñii.
Ñoo gën a garaaw ñoom Kocc ni, parce que génération bii di ñëw bon nañu ba pare. Léegi nag ñu ngi leen di jàngal ne leen da ngeen war a nekk ay dof. Mooy année 60 bii génn. Waaw, année 60 bii génn. Aha, année 60 bii génn mooy gën a yàq xale yi nag, ñu gën a dof, parce que am na yenn yoo xam ne nit ku am xel du ko def. Mais ay affaire Kocc tey, sénégalais yi tey ñoom ñoo indi Kocc. Tey bu doon sutura am na, ñuy suturaalante. Tey ku tëdd ak nit, soo bàyyentee ak kooku nga tëddanteel, nga am ngor. Lan mooy ndeyu sax ngeen di tëddante di ko filmer? Lan moo ndeyu sax yéen xale yi jigéen ñi, góor woo leen ne leen dama leen nopp? Te xale yi jigéen ñi am nañu fit gune, yombee nañu nu ne benn hamburger ñu fotool la. Bu njëkkoon dañuy photo, ñu filmer la karaw bopp yi ba ci wewu tànk yi ci benn hamburger bu 1000 francs, benn hamburger bu 1000 francs. Góor ñi moom jëndal leen pastel rek, ñoom ñoo gën a yomb ñëpp, war a cereeg meew. Góor ñi ñu filmer la xola tëssani ba ci tànk yi. Sénégalais ci boppam moo bëgg fawum taat ak waneem taat, ay wane ween, ween yu mel ni batanse, ñaaw ñuul kukk, wane xàpp ŋaay, jigéen ñoo xam ne rëdd yu ñaaw yu tilim yoo xam ne xàpp yu ñuul kukk. Góor ñi wan filmer seen bagage di yónnee bagage yoo xam ne yii daa juutu, yii weng, yii dëng, yii dem ngaay, yii dem mexe, yii mel ni équerre, yii mel ni compas, yii mel ni crayon. Cim Kaliphone, xam nga lan la? Man nag maa ngi demati, yaa ngi dégg, nekk ci sama bopp nag. Gis nga sénégalais yi boo leen toppee, gis nga yow fi mu ne nii naqar gi nga nekkee sànq di jooy paa bi ci sa biir xol bi ba ku reetaan nga ne ko da nga koy kii. Gis nga sénégalais dañ lay teg naqar. Kaliphone, bàyyil sénégalais nga dem nga enjoy sa bopp. Di nga gis di nga am 10 poids, yow sa lex yi dina génn, sa yaram yi dina génn, di nga gën a am yaram, parce que ñii duñu changé. Sénégalais yi duñu changé. Boo nekkee ak ñoom da ngay mel ni ñoom. Seen bon dañ koy continuer, kanam la jëm, waaye yoruñu tànki ginnaaw. Ñoom yoruñu tànki ginnaaw ci def lu bon de. Lu baax moom la ñu am tànki ginnaaw, parce que gis nga bi leen Sonko woowee ne leen 2050 la ñu bëgg a dem pour defar réew mi, pour nit ñi baax, ñoom dañ ko ne 2060 lañ bëgg a dellu. Xam nga Sonko daa ñëw ak Jomaay ne leen 2050 livre bi, 2050 dëkk bi day développé. Ñu ne ko yii mënuñu xaar 2050. Sonko ne leen ban 2000 ngeen di xaar? Mu ne ko yóbbuwaat ñu 1960. Fi mu ne ñoom ñëpp dellu nañ 1960. Góor ñaa ngi solo ay Bob Marley, jigéen ñaa ngi solo ay Yandé Codou, ñii takk seeni pirig, ñu génne beccoy foroxi. Te kat liy wane ni sénégalais yi dañoo ndóol, xoola yëre yàgg yi, yëre yi kenn dencatu ko, waaye fi mu ne ñu ngi ko denc seen ndono yi ñu doon ci seen maam yu njëkk ya. Saa boo leen fëggee jox leen ko, ndax moom la ñuy sol di ko tiitaroo. Yéen 1960 génnewu leen maam Jaara Buso, génnewu leen maam Fawade Wele, génnewu leen maam Assu Jànqa, génnewu leen maam Kumba Ndooy yaayu Limaamu. Ngeen won nit ñi ne leen amoon na ay kilifa yu baax yi fi ne. Génnewu leen xasida Sëriñ Tuubaa yi, génnewu leen bindu Alaaji Maaliki, génnewu leen bindu Baay Ñas yi, génnewu leen bindu maam Limaamu Laay yi, génnewu leen bindu Baaku Buukunta Njaasaan yi, génnewu leen Lamin Kura Géy, génnewu leen Belaas Beles Jaañ. Yéen daal 1960 lan ngeen ci fàttaliku? Yëfi dof yi sañu maam yi daan def mooy génne becco yu forox yi ak sëru nàll yu xeeñ yi ak yére yi pirig yu xasaw yi, puudaru makiyaasu, di def yëfi dof. Buñ leen nee ay dof ngeen, ngeen mer. Nañ waxante dëgg. 1960 munoon ngeen génne maam Asu Jànqa yaayu Baay Ñas, sénégalais xool ko xam ne ndakati jigéen ju baax am na. Munoon ngeen génne maam Jaara Buso mu téye sàkket wa. Maam Mor Anta Sali ne ko li tax nga téye sàkket gi muy taw ci sa kaw? Mu ne ko yaa ma joxul ndigal pour ma bàyyi. Moom la ko Yàlla fayee Xaadim Rasool. Jigéen ñi toog xam ne kat réew mi dafa war a am jigéen ju baax, ndax Sénégal dafa yàqu. Jigéen ñu solatuñu yére, taatu neen la ñuy def, di dox ci mbedd yi, di gens, di naan, di tëddante, di suus, nekk ay caga, nekk ay bandi. Tey boo gisee jigéenu sénégalais tey ci YouTube bi, sa xol bi day dagg. Soo gisee jigéenu sénégalais ci TikTok bi, sa xol day dagg. Soo gisee jigéenu sénégalais ci àddina bii tey, buñ la ko wanee ci réseaux sociaux yi, sa xol bi day dagg. Dañoo vulgaire, capable wow bët, wat seen bopp yi ba mu set, tatoué seen yaram yi, génne seen wen yi, di suus, di màndi, di naan.
Di dorogewu. Ngeen toll foofu, nga tourné gis góoru sénégalais, sa xol bi day dagg. Sàcc, fen, agressé, jëw, wax lu bon, iñaan, soxor, lu ñu romb mu dem. Nga gis loolu tey dëkk bi, population bi di bon, population bi di yàqu, jeunesse bi yàqu. Yéen ngeen mag ñi, ngeen war a dem delloo jeunesse bi ci lu baax. Ngeen war a dem indi ji Maam Jaara Buso, yaayu Serigne Touba. Ngeen solu muuru, ñu naan ne kii mooy kan, ñu ne kii mooy Maam Jaara Buso. Ngeen war a dem indi ji Maam Farwadu Wele, yaayu Alaaji Maalik, ñu roy ci ñoom. Xale yu jigéen ñi solaat ay yére, nekkaat ay nit. Xale yu jigéen ñi solaat ay yére yiw, nëbb seen weeni, nëbb seen taat yi, téye seen aana njaay yi, muur seen bopp yi. Góor ñi, ngeen dem won leen, ngeen dem indi ji xasida Sëriñ Tuubaa yi, jàngal leen ko, jëli ji bindu Maam Alaaji Maalik ki Maam Baay Ñas, jàngal leen ko, jëli ji Lamin Kura Gay ak Blaise. Góor ñi
Lan moo tax waxuñu Kumba Njaay wala Ndey Njaay ne?